Tolluwaayu réew mi, xew-xew yi ci am ak ban delluwaay nga ci am ak ku mel ni yow. Man moom, man ak taalibe bi dong laa xam, xawma leneen ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te lépp di lislaam yi kese ju rafet. Day toll nag ni boo dee nit ko ànd ak sam xel, yor say bët, ami nopp, am xalaat, di gis, di ba noppi di mag, fekke dolli ci yàgg a fekke it, bu mbir xewee mën nga caa def li ñuy wax tëdd biir. Tëdd biir nag mooy ku settantal mbir. Loolu nag ku ne mën na ko, ku jàng mën na ko, ku jàngut mën na ko, góor mën na ko, jigéen mën na ko. Léegi nag xew-xew yi am ci réew mi, li ma ciy jëkk a wax mooy mbirum mouridisme, muy yoonu murid bi yépp. Yàlla setal na ci seenub der, Sëriñ Tuubaa setal na ci seenub der ci mat gu Sëriñ Muntaxa mat li mu doon, ndax Sëriñ Muntaxa mooy kondirkat bi yor gaalu yoonu murid bi. Te bi mu waree wax, wax na. Sawara wii ba mu njëkkee yënd, ñu naa saxar saaga nële ci 2021, muy mars joojee, boobee waxan na kam yónni woon, muy suñ basum suñu Moustapha Bassirou ma nekk Poroxaan, leeralal na li ko Sëriñ Muntaxa yónni ci opposition bi. Ñooña it tontu woon nañ lu dëppoo li ab jullit war a tontu kilifaam ak li murit war a tontu ab sëriñam. Mooy suñ bas moom la mu waxal ñëpp dégg na ko. Sëñ bi da leen di ñaan te bu ngeen ko mayee ñëpp dana dégg ne may ngeen ko. Ñooñu daal di def ni taalibe yi def, mooy sëñ bi waruñoo ñaan, dañoo war a digal, digal nañu dana def. Daal di teg seen loola lépp ci suuf, dellu ca lañ nekkan, muy dundal seen addina ak seen përti, bàyyi lépp. Googa wàll kon moom day mel ni saxaar sa fayan na ba kenn déggatul la ca bokk. Bi mu delluwaatee mel ni luy yënd, muy kori gii ñu génn rek, sëñ bi rapport bi mu jàng ci làmmiñu boppam ci korite gi, ñëpp da leen delloo ci lislaam ak juboo ak ànd ak suturaalante ak jàmmoo. Ba noppi ñu bind ko ci version yu bari, mu yëkkateeti rapport boobu teg ko ci loxo yi ñu mat sëkk ay ndaw yu mën a leeral it ay wax. Ñu dem yi jaarale ko ci benn ministère mbaa secrétaire wala protocole, dañ koo teg ci loxoom, jàngal ko ko ci version ba mu dégg, ba mu leer ko nañ, ñu tegal ko ko fa. Kon dafa mel ni boobaa ba booba it buñ ko defe naa buñ ko appliqué woon, du agsi fii. Kon lii ñuy wax nii du am. Ginnaaw nag defuñu ko, day mel ni li ma ni Sëriñ Muntaxa wàcc na, wàcc na. Du magum wax xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Kon nag jàppee Sëriñ Muntaxa benn njarandaayu nit goo xam ne bu dara nee cocc rek ñu ne daa war a wax lu muy waxati, waxan na bi. Te it membre yi ko cadré yëpp ci lislaam, ku ci ne leeral nga wax ji. Yilimaan yu bari seeni xutba jëmee nañ ko ci magistrat yi, nañ bàyyi xel ak nit ñi, état bi na bàyyi xel nit ñi, opposant bi nañ bàyyi xel nit ñi, kenn ku ne bàyyi xel sa bàmmeel. Xutba yu bari def nañ ko ci, waaraatekat yu bari wax nañ ko ci. Ci ñi nga xam nag ne xam nañ lu ñuy wax, xam itam njariñul jàmm mooy lan, ñooñu nag laay wax, waaye man waxuma sax rek kuy politique lu ko neex waxe, waxuma loolu. Kon dafa mel ni loolu moom du kumpa kenn, du kumpa opposant bi, du kumpa population bi, du kumpa magistrat yi, du kumpa président bi. Ñëpp xam nañu mouridisme gi jàmm ak jàmmale ak bañ a tooñ ak bañ a fayu ak jéggale ak jëlale, loolu moom la si moom ci la Sëñ Tuubaa nampal murid yëpp. Sëñ Muntaxa nag bi mu ko waree fàttali, fàttali ne ko négut ba cëgg desër ci guy mu di ko door a wax. Léegi nag kon bu ci dafa amee murid doonu ci dara, loolu moom laa njëkk a wax. Ba ñi nga xam ne dañuy góorgóorloo, bu ñu nee bisimilah ñu naan sëriñ si génn wax, sëriñ si mënuñoo wañ loxol kenn ne ko dangay def obligation. Sëñ Muntaxa doomi boppam yim jur sax bu leen waxan te defuñ ñi dara da ci dul mën lu weesu xool leen. Te it xam nga loolu wax na ko ba tàyyi, wax na ba tàyyi ni wax ji du am njëriñ. Toujours mën naa bu doon boo waxee ma am njëriñ. Léegi nag li tax bu waxee bàggal booleeg ñëpp xam ne 55% majorité murid gi moom mat na ko ci Sénégal. Te it ñiy dund l'islam te sédd Sëñ Muntaxa cër mat na 20% lu mu néew néew.
80% nag kilifa gu ko am ci réew moo xam ne bii ñëpp banañ xel say wax, te boo nee tëbeen ci suuf ñu teg ci suuf, te lu jàmmal nit ñi dong nga soxla, amatoo soxla ci benn intérêt, daraja yaa ci kawe ñëpp, man-man yaa ci kawe ñëpp, mbooloo yaa ci man ñëpp, lu ñuy war a soxla ci àddina lu ne saw des sax président yi mënuñu ko am, saw des lam toll président yi accès guñ ci àddina. Kooku nag bu dee wax lu amal njëriñ nation bi, nit ñi dañoo war a ubbi seen nopp yi, muy président yi, muy opposant yi, muy nit ñi, ci boo xatee ñëpp fexe ba loolee mu wax jàll. Loolu nag xam nga man li ma koy faral di wax bari na. Waaw, buñ dee wax nag, bu saa waxee ñu ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam, bu leen fàtte ni sëñ Abdou Samad suñ soñ woon wax na lu mel noonu, jili ko moom soxna wàllum suñ Saliou wax na lu mel noonu te 2021 ba neewoon nañ si Muntaxa fa mu war a waxee wax na mbir moom mu may dégg ba ak seet sa loxo loo mën ci mu woyof te sedd na nga ko def. Bu fekkee ak seegut sa loxo yi dara ca mas a agsi, ndax ñam ak seen loxo yaa leen yilif, foofu fa leen nit mën a yem. Waaw, léegi nag ñàkk ngaa sàmm lii la jur. Léegi bi nga xamee ni yëngalaat nañ ko itam, dossier bi li ci nit ñi dégg ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Lañu waxal ni moom la ñuy topp, jigéen a ko wax, benn jigéen boo xam ne mënut a indi benn seere bu weesu làmmiñu boppam. Ña koy layal itam yañ waxal ni moom la ñuy indi lépp ci ay pro, xaw ma indi nañ ko, xaw ma indiwuñ ko, bañ ko indee ba fa mbaxana doone benn, lépp weesuwut tuuma joo xam ne dañ ko bind ci def ko plainte di topp ko ñu ni moom lañ tuumaal. Wa bañ ca daataa bañ ba mu daataa bañ ko daataa àtte diis diis gi ci am njëkk loolu waru ci war na civil bu plainte morom ma kay. Bu fekkente ne bi loolu ñu naa politique da cee laxasu, xaw ma dëgg la xaw ma lu dëgg, waaye buñ ko bàyyi woon rek mel na moom kenn bañ cee dugg, moom yoon itam bàyyi ki ñu woo kenn bañ cee dugg, benn cadre bañ cee am, mën naa am kon fitna yu jëkk ji du am, ndax dossier yàgg dafay am ñu di ko atte, te ñun ñi ñëpp daanaka sax duñu yëg ni am na koñ atte. Réyal gi ñu ko réyal di ko réyal ba nit ñi ni politique da cee laxasu ba kenn mënatu koo miim ci diggante ay ku war a wuseeg ku ñuy atte. Sénégal gépp bokk yëgandoo loolu, mel ni maanaam ñenn dong ñoo def lu jar atte. Loolu itam fi mu ne diisaay boobu ba ay bakkan di ci rot ci 2021 ba yu dul jeex, alal ju bari yàqu ci, fayit gu bari am ci, ñàkk liggéey gu bari am ci, di ay mental yoo xam ne bi kenn xamul nu mu toll, waroon nañoo fexe ba du ñaar. Te président bi newoon na loolu du amaat. Léegi kon nu ñu leen liggéenti ba bi mu ñëwaatee mënuñu ko def lu simple, lu simple, ndax dossier bi moom mën nañ koo atte sans kenn di génn, ndax def nañ ko, buñ ko attee kenn génn, maa boog buñ génnee ñaari version yi bokkuñu génn. Réyal gi ñu ko réyal itam nga xam ne bii ñëpp day yëg ni ñu ngi atte nit, fee lay jaar, bëggut a jaar fee, fee lañ ko bëgg a jëmale, nee lañ ko def, lee lañ def avocat, yooyu yëpp maanaam civil ni yow ak sa morom, man lu ko ci indi man wax dëgg Yàlla man war na maa jaaxal ci kaw loo xam ne bii atteeguñ ko. Man bu ñu noon dañoo atte ba peine bi wàcc ñu topp ko ba ni dëgg la, diw la ñuy teg nangam, léegi nag daa lànk, ñu door di lëjël di réyale ka soow sax lu bon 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 nga mën a teg dara ci loxol nit ñi, waaye tuuma joo xam ne wéragut, diisal gi ba ay char de combat di génn, ay police di génn, embargo kër nit di am biir réew mi ak bitim réew, ñëpp marché di yëgandoo ni lii lépp kat ku ñuy waaj a atte la te xamaguñ ko yey. Itam wax dëgg Yàlla war naa jaaxal nit ñi. Léegi nag loolu am ba àggal nag, ñu atte ko ba àggal daal nag bakkan yi rotoon 2021 ak yi rot ci juin 2023 ci ñetti fan yu njëkk yii lépp rek dañ ko toppee lañ bindoon ci këyit wa ni jigéen ji dafa wax ni kim woo kim pelante da ko moye Yàlla ba noppi lañ bind ci këyit ba daal doon ko càmbar, nga xam ne rajo yeeg télé yeeg ñiy dégg ñëpp loolu lañ dégg, ñoo wax ne kat loola moom set na ca, sa yeesu ko toppee. Bu dee leneen lañ koy toppee itam lu nekkutoon ca plainte booba la, kon leneen la lu yees, waaye lañ waxan ba ñëpp maasé di ca wax loola moom set na ca. Waaw, léegi nag lu ñuy tekki loxol Sénégal, kon ñàkk a tey gi ñàkk a tey ba mën ko atte atte bu simple ba lii lépp juddoo ci, te ku ne xam na ne bu ñu ko atte woon atte bu simple bàyyi noona rek Jigéen ji buy dem mooy fexe ba yóbbu boppam, mbaay bokkam la yàndal. Góor gi buy dem ñu bokk ak boppam, bu naan waa Sénégal bi yëpp kaay leen gunge maag ba leen ñu bokk rek ba atte ba wadd ba noppi. Waaw, loolu kay lu bon man moo tane. Léegi nag lii lépp am na ci bàggal ñu ne kat lañ doon wax amul. Waaw, ndax wala fi hadisul ifki dañ ko jàngut. Waaw, wala fi tawalee kibrahoo jooju bu dee band wala loxol politique am ci, ndax kenn jàpp nga ni mën ngaa mucc ci loolu suñu borom wax. Waaw, yërmande ji Yàlla feeñal itam, wala laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal aaxirati lamassakum, wala laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu lamassakum fi dunya wal aaxirati, lam ci teg xanaa ñëpp xam na ko. Léegi nag ñi doon wër di wax loolu ma wax ni di benn wala laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu jooju ma wax fi dunya wal aaxirati lamassakum fiimaa afadtum fiihi, lam ci teg ñëpp xam na ko. Léegi ña doon jox ay journal ak a wër di soow ak dëggal li jigéen ji wax te xamagoo ba xam lu yoon naa dëgg la ak du dëgg, ba xaabaabal ci lu nañu wax ko ci. Inna lazina yuhibbuuna an tashii'al faahishatu fi lazina aamanu, la ca suñu borom teg fuñ koy nuñ koy def. Ñàkk jëfandikoo gi ñàkk jëfandikoo ndigalul suñu borom ci faar daxanu xataa yaqoodoo fi hadiisin xayrihi ji. Loolu kon lu tee ñu dund suñu lislaam ji, te bul fàtte ne néewoon na leen lislaam moo mën a ragal banteew nit. Léegi nag loolu nii lu tey jii ginnaaw pënd bi wuri na, ginnaaw pënd bi wuri na, ñu ne gor si set na. Kon léegi ki ko tuumaalan fu muy mujj, bu dee am na ñu mu àndalan loola fu ñooñuy mujj. Léegi nag loolu yàqu lépp nag kan mooy yenu responsable li yàqu ci Sénégal lépp ak li dee, kan mooy yenu responsable bi? Ta civil yi ñoom seen day mel ni man luñ ci war a doon du ma ko xam, ndax amuñu force, amuñu wata gendarme, amuñu wata police, amuñu benn garaat buy may nit ki mu sukkandiku ci ba sañ a yar morom. Li ñu widdi lépp nag ci ay gendarme, widdi ko ci ay commando, wàcce ko ci ay char de combat, wàcce ko ci ay ñu ni dañ leen fital, wàcce ko ci ñu ni dañ leen dóor ay lacrymogène. Loolu lépp ci dossier boo xam ne dañ ko toppee nag dañ ne amul. Léegi lu ñuy tekki loxol Sénégal, ñàkk a jëfandikoo am xel nag loolu lay wàññi. Gaaw a xuus ci mbir ci loo dégg képp di ci sukkandiku, te suñu borom waxat ne wala laa ismitu sonal moom ne wala moom la di seen xaran, te ñun ñu ko seq ñëpp ñu di julli, ñàkk tey googu loolu lay jur. Waaw, léegi nag man loolu moom laa ci xam. Léegi nag bax gii réew mi di bax di ko def mag ñi màggat ñi nga xam ne moom fi ñu toog mënatuñ faa jóg, ku ne xam ne set nañ ci. Ñi nga xam ne dañoo galfan yor ay responsabilité fexe ni sa doom dundee, bàyyi peel yeeg yenn mécanicien yeeg nit ñi nga xam ne denc ñu dara, ñooñu ñoom tëlu ñoo politique. Buñ ko doon defee dañuy nekk boo tey li baxal réew mi nag fii mu toll nga xam ne mooy fitna ji mi ngi bàyyi ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoo maase. Président de la république bii ak anniversaire yi politique am yi ak seen militant ñoom ñëpp genn maase lañ. Daanaka leader yëpp boo leen dajale woon fi barab ku ca magee moroom moom fukki at daanaka amut. Ñëpp ci diggante 1960 ak léegi lañ judd lañ fi ne. Ñu ci bari ñoo bokkan ay école, ñu ci bari daanaka nit ak am tofam la, daanaka ñu ci bari diggante nit ak ñaareel bi tofam lañ. Ñu bokk nag jàng loo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk jàng, nga xam ne diggante gouvernement bi ak lim fonctionné lépp ci ay magistrat, fonctionné ko ci armée, fonctionné ko ci police, fonctionné ko ci gendarme, fonctionné ko ci yim yilif. Mutu maanaam mutu 10% ci ñi ko jàng ni mu ko jàngee, ñenn ñi mas cee jaar ba jàll ci ñu retraité, ñenn ñi mas cee jaar ba folliku, ñenn ñi jàng ko ba war koo mën a yor ni ñu ko yoree te yoraguñ ko. Léegi nag su 90% yoo xam ne mënoo leen, yéen a bokk li ngeen ne, te mënoo caa gëlëmal kenn, mënoo caa nax kenn, mënoo caa triya kenn. 90 ba buñ bokkee lànk ni nga tëralee lii nga def te ñu bokk ko jàng mu ànduñu ci, te daray diine nekku ci, lépp mbirum adduna kese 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 la. Loola sago ak teey moo ko mën a teg ba lu ci ne ànd ak jàmm ak dal. Dialogue bi ñuy wax yëpp looloo ci gën a gaaw, xam ne ñi nga seqal addina bi Li ngay wax xam nañ ko ba nga ko waxagut, ni ngay doxee it xam nañ ko, ndax lu nekk ci këyit lay doon ak programme ak lu fi daal jaar ak constitution ak sart réew mi, te loolu ñoom ñëpp dañ ko bokk jàng nii ma ko waxee. Léegi nag ñooña bu ñu gisee li wolof ni ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw da ciy am. Léegi bi ñu amee indépendance, PS moo njëkk a doon président yor réew mi 40 at ci diggante Senghor ak Abdou Diouf. Ñooñu lu mën a xew am na luñ fi def, bay am na ñuy bokk yaa ngi fi, am na luñ jot a liggéey, ñu doon seeni elaw, seen teraanga yëpp nekk ci PS, ñu bëggal ko seen bopp di ci dund. Lu mu néew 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 ñooñaa ngi fi. Bu ñu gisee ne ñoom seen parti boobu daa nar a yàqu, ndax leader bi nga xam ne moo war a nekk seen bopp candidat de 2019 bi wote wut, xam nañ ko ak wateem, te lii moom agsi na daanaka 6 weer dox suñu diggante ak moom. Xamuñu ba xam nu ñuy def ba mën caa bokk, te nangoogu ñoo wax ne ca lay bokk. Loola da leen di wóor ni bu Yàlla dogalee da 19 mu faussé ko, 2023 bi mu faussé ko, kooku moom day jeexal. Xanaa keneen ngay waxati bala ñu fee sam kaatati keneen ko war a mën a taxaw PS ba mu mën a génnaat liggéeyati ci réew mi bañ naa PS dekki na beneen génération lay doon, waaye du am ci 35 at yii ñu toll. Ñooñu dañoo jàng loolu, xam nañ ko, xam nañ ko. Du problème ay gëm-gëm ak yooyu, ku nekk nga ca militant bu nekk nga ca, ku gëm diine nga ca, ku weddi diine nga ca, murit ca, kurul murit ca, ku ne ci diine lislaam nga ca, ku ca nekkut ca. Problème mu addina la, moo client yi bokk wataayam. Beneen candidat bi di ki ci topp PDS, moom itam loolu da koy dal. Ñoom it daanaka la wax ca rek laa ci wax. Borom opposé wu na lu ëpp 25 at ba noppi yor réew mi 12 at dolli ci. Ñoom itam ñu am leader, te ñoom Yàlla dogal biñ fi jógee yàggut, ci 12 at dong la toll. Militant yi ñu amoon kenn màggatu ci, kenn deewu ci. Ñi yaroo ci politique mu yar leen, ñenn ñi ëmbal ko worma, ñenn ñi ëmbal ko kersa, ñenn ñi ëmbal ko bëgg. Ñi ngi fi tol nañ tolloon. Yàlla dogal seen leader moom itam bañ ko génnee réew mi ba léegi kenn mënut a fexe ba mu dellusi. Saa bu ñu waxee wate ñu ne amul sarte wate dajewut ci moom. Loola itam seeni waram xam ne ginnaaw 19 bi rëcc na leen, bu leen 23 bi rëccee duñ xamante kañ lay am jàmmi ñëw Sénégal organisé fi beneen parti. Su boobaa yeneen nit lay àndal ci, waaye dana fekk ñii mu àndalan ñu xamante màggat. Mu liggéey it nag beneen liggéey ba mën a génnaat, duñ xam kañ lay doon. Bu boobaa nag ñi mu àndalan ñëpp seen carrière politique moom bu njëkk bee ma waxan day yàqu, xam-xamee yàqu neen. Ñaari mbooloo yooyu daal di dajewaat bokk ak bañ. Moo kii nga xam ne mooy opposant bi ñu wax ne dañ ko tuumaal te am luñ ko setal, te man liñ ne moom lañ ko taqal man xawma lu mu doon, ndax man mosuma ko dégg sax far. Daa mel ni man ba ma daa dégg ñu naan ñu ngi koy topp, waxuñu ma ni loola lañ koy topp ca la dara nag laa ci xamut. Man fi ma ci toll dong laa mën a wax. Moom itam gone yi maaseel jamono yëpp xam nañ ni bu Yàlla dogalee mu fekkee ñaari leader yi politique yee la dal ñee da nga koy dal. Boobaa ñoom itam li ñu doon suuxat lépp da mook luñ sànni ci suñ bàyyi yem. Balaa jotati ci ay këyit ak sañ a wate yeneen i président fii ñëw yorul xam yu mu doon. Diggante bi gone yii yëpp seen carrière politique ak seen xam-xam ak seen yéene ci moom ak bëgg-bëgg mën naa naax saay. Ñoom wax naa la ci biir yi wax ne la dañoo jàng, xam nañ loolu. Ginnaaw man mii jàngul dara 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 ci tubaab, maa xam lii ma lay wax te kenn mënu ci dal dara. Affaire ñoom muy ñetti mbooloo. Parti civil bi nga xam ne anduñoo benn politique, ñoom la ñuy analyser Sénégal ba wate jot ñu xool ko yaakaar ni mënees na caa jàpp ñu wateel ko. Ñooñu itam xamoo fi mu ne ba xam am nañ ci ñaari partenaire am déet ak yaakaar. Ñooñu ñëpp nag bu ñu bokkee xeex benn système, muy xam ne kat bu fekkente ne bi ku yëngu ñu daaj ko dootu génn, te kuñ tëj ku ne maanaam duñ xam kañ ngay génnati, ndax ñañ tëj nañu tere woon wote ba léegi mënaguñoo wote, te wote bi agsi loo leen mën di wax du dugg seeni nopp. Mooy loolu yu mën a wax, loo leen mën di wax du dugg seeni nopp. Fi ma ko teget wax naa ko ngir nag jàmm am.
Dañuy njëkk a xam ni wa naq si mu ne la waali wala fi si moom dal na ñu ñaan Yàlla mu yem fi. Ña nga xam ne ñoo defan wala fi tawi tawalee kibrahoo, bu dee almutawalliyatu kibrahoo mooy jigéen ji ña ko te am ñu ko sax, bu dee dëgg la, ñooñu ñëpp ñu maase xam ni ameel nañ Sénégal ak yuñ xamut fu muy yem. Ku nekk ci Sénégal rek sa wàll nga ci, ndax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, mënuñu ko séddoo. Ñu loola moom seen diggante seen borom la, moo xam dañuy tuub moo xam tuubuñu, ak seen diggante nit ñi. Waaye nag président bi ci boppam moom ginnaaw waxan na ni lu mu teg concaam du jóg. Te am na dossier yoo xam ne moo ca teg concaam, dossier yooyu mu teg concaam gis jàpp ma ni bu gën a mën a yàq Sénégal lu toll ni bii am na ca, mu classé ko comme yooyu. Te si Muntaxa defalal na ko ci maxrajan boobee si Muntaxa ñaanee opposant bi ñu teg ci suuf, moom it bu tegan ci suuf rek classé dossier bi, lii lépp du ci am. Léegi nag te ñu ngi naan nañ bàyyi yoon def liggéeyam, bi yoon defee liggéeyam ba àggal nee na ki ngeen doon topp li ngeen ko doon topp yoon seetal na ko ci. Léegi kon moom ban cër lañ sëdd Sëriñ Muntaxa? Wala dañoo fàtte ni bi ñi làqatu si woon ci Sëriñ Alaaji Baara mu ñaan Ablaye Wade ne ko na nga ko bàyyi, mu bàyyee ko, dañ fee fekkut. Ah kay, doo histoire ñun ñëpp ko fekke. Waaw, kilifa moom loolu rek la man, mënul leneen. Léegi nag jéem a def gi daa gën, waaye bu ñu nee nañ bàyyi yoon def liggéeyam, yoon fii dong la mujj, lu bari yàqu na ci Sénégal te taxul ñu am ci ndam. Kon léegi nañ bàyyi yoon def liggéeyam nga ban njariñ ndam, te buñ ci tegan dossier bi mën naa am bu keneen kuy dee tam lii du la rey, wala bu la reyee beneen sabab lay doon. Milliards yi yàqu mën naa am bu doon yàqu ci geneen wet lay jaar, ñàkk liggéey gi waxi nopp. Léegi nag ginnaaw moom sañ naa seral, te bu seralee kenn du ko yedd, na jàmm, na bàyyi lépp rek mu sedd, lu mënut amut, Yàllaa ko may jooju doole, na bàyyi lépp mu sedd. Man wax ju moom ma sa wax naa ci loolu. Libéré ñëpp, ku bëgg a wate wate, ku bëgg a posé candidat posé candidat, xool ca nawleem ya ko waxan, dara la leen wàññiwul, dara la leen wàññiwul. Fi mu ne Ablaye Wade boobee ko Alaaji Baara ñaanee ba xañ bu gàntuloon Alaaji Baara it dañuy jëlee woyu ñaaw képp, waaye du tax mu nekkaat fi, ndax bi ma rey tamit dem na. Ñoom ñii tamit lu mu yàgg-yàgg bu ñu fi waree duñ fi ne, bu ñu fi waree nekk itam may nit ñi candidat du leen fi teene. Jàmmal ñëpp, kayit yëpp yomb, ku bëgg am dante am ko, kuñ bindal lu awut yoon ñu defaral la ko. Ku kenn buñ àggee ci war a posé candidat lépp leer benn, buñ agsee ci war a wate lépp leer, kenn bañ a transhumé naa fee nga wate yaari yoon ak dañaa toxal bee wate yóbbu feek kee daa bëgg a wate ñu xañ ko kayit yi daa ñëw yee ñëwut ak yëpp, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Bu libéré ñëpp bàyyi lépp, pen yëpp ñu tege ko, jigéen ji itam ñu bañ koo jàppee dara, jàppe ko rek dogalub Yàlla, bañ koo nekk di muuloo ko xasaka xasi bokkam ak dara, te xam ni lii doy na yaraanga. Yaraanga ji xamuñ ji àllaaxira, waaye yaraanga ji Sénégal gépp maa si dégg li ñu wax ci, am nañ ko ci pro, am nañ ko ci ay audio, am nañ ko ci ay bande, xaw ma nu ñu koy waxeeti, ay film, ay écran. Yoon dikk ni loola dañ na, te yoon ma am la ko may dëgg lépp set na, ndax Sénégal bi waxan na ko, Kasantan Touré waxan na ko, jooju yaraanga ku ko Yàlla yen digg bëccëg ci Sénégal gépp, loolu doy na sëkk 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 yaraanga ci ko xam yaraanga doy na aw naqar itam. Waaye lépp luy tax daal nit ñi mën a dem ca tool ya bayi, waajal tabaski gi, jóge ci waajal màggal gi, bu ñuy wate ñu fexe ba lépp ànd ak jàmm te sedd te leer. Waa réew mi it nangu nag dal gi, bu gouvernement bi nangoo dal gi ba noppi opposant bi nangu dal gi, manifesté yëpp nit ñi ba ko, ku ne dem liggéeyi. Lu yàgg-yàgg itam bu Yàlla dogalee nii ko yoon setale tey, ñu dem ba yoon ni Macky Sall bu bëggee poste troisième candidat nañ ko bàyyi mu posé ko, opposant yi nañ ko bàyyi, population bi bàyyi ko, xeex bi xuloo bi ñëpp mas a teg ko ci suuf, kenn ku ne la nga bëgg a faj nga denc ko saw carte, te ñëpp nag fexe nag ba carte yooyu leer nañ. Kenn daal bu mu taxaw naa daa bëgg a wate ñu naa ay bulletin daa ñëwut, wala yow mi mënoo watee fii wala faa. Ministère bi nii mu nii ngeen sonne ci dossier bii, ngeen sonne ko noonu ci nit ñi ami carte, ami këyit, amu jiwu, ndax mën ngeen ko. Lii ngeen def ci dossier bi, bu ngeen ko dajee ci Sénégal, secteur bu ne ngeen def ci lu toll ni lii, kenn dootu jàmbat dara. Man loolu laa ci mën a wax. Waaw, jërëjëf.